Waa koy mbokki jullit ci mbokki taalibe yi, fii ngeen jàkkaar lool mooy pàkk bu barkeel di pàkkub Sëriñ Massamba Diop Sam di Daaru. Pàkk bi Sëriñ Massamba Diop Sam moo ngi ko sanc ci ndigalul Cheikhul Khadim. Ginnaaw bu Sëriñ Massamba Diop Sam dajee ak Cheikhul Khadim ci pàkk bu barkeel di Sam Sarr, Sëriñ Massamba Diop Sam daan fa sàkku xam-xam, dajee fa ak ki nga xam ci mooy Cheikhul Khadim. Dajeem boobu ak mu dajeek Cheikhul Khadim, looloo sabab Sëriñ Massamba Diop Sam tàggu ay waajuram dem fekk Cheikhul Khadim liggéey fa liggéey bu am solo. Ginnaaw bu Sëriñ Mor Bato Sarr wàccee ab liggéey, Sëriñ Touba jox ndigal Sëriñ Massamba Diop Sam ne ko demal nga sancal ma daaru ngir wattul ma barabu Sëriñ Mor Batoor. Sëriñ Massamba Diop Sam jaar na paale incha allahu rabbi. Képp ku bëgg a xam Sëriñ Massamba Diop Sam ni mu sanc dëkk bii di daaru ak ban année la ko sanc, xaar ma ci kër gii di Gueuweul Noble TV incha allahu rabbi, ak ndongol Sëriñ Massamba Diop Sam Mass Faye Gueuweul Noble communicateur traditionnel Géwël Massamba.